Nga tàbbi aljana moo la ciy dugal te amagul aljana fi ci àdduna de. Wala boo àndeek man ci li ma nekkee, sa àdduna dina ci garanti, di nga am alal, di nga am ay biens yu baax, te ëllëgee rek Yàlla xam. Yow itam nga daal di bàyyi dëgg ak njub topp kookee. Fu ñu nax jur ci àdduna bi, président yeeg ministère yeeg ñëpp, même ñun ñëpp, ku ñuy nax fii la ñuy naxee. Waaye bi gën a yéem mooy doomu aadama yi dañuy wax ne aadama daal daf ñu jaaxal. Garab yi toll noonu bari, raisin yaa ngi nii, mandarin yaa ngi nii, mango yaa ngi nii, pomme yaa ngi nii, orange yaa ngi nii, banana yaa ngi nii, xaal yaa ngi nii. Yàlla ne lii yëpp lew na la, lekk ko, bàyyil garab sàngam. Aadama daal fan la jaar bi bàyyi garab yooyu yëpp lekk benn garab gi? Dafa ñu jaaxal. Ñu ne pourtant yow mi koy wax, yow sitam de yaa ngi koy def. Yàlla mun a jigéen yëpp li ñu bari bari yëpp bari nañu lool, waaye ñeenti façon jigéen dagal na la. Su fekkee da nga bëgg a jongama bu ñuul, takkal. Soo bëggee jongama bu gàtt, takkal. Soo bëggee jongama bu xees te gàtt, takkal. Soo bëggee jongama bu xees te njool, takkal. Ñeenti façon jigéen yi mu am. Mais da nga gis kenn ko romba jigéen yooyu ne man doy doy ma. Nga gis kenn ko am bosam néeg mënu ko dara wàcce ko wuti keneen. Ku am ñaaram këram mënu leen dara wuti keneen. Ku am ñett néegam mënu leen jox seen bëgg-bëgg wuti keneen. Ku am ñeent mu leen jox seen bëgg-bëgg sëy wuti keneen. Ku am ñeenti jabar nga xam ne fa la nit war a yem, nga gis ku wutuñu 10 jabar wala ci tegu. Kon wan la itam ne nit ñi la leen daal kenn amu ko, amul ñu la yeddi adama noonu la. Benn boisson yaa ngi nii, coca yaa ngi nii, Fanta yaa ngi nii, gazelle yaa ngi nii, xeetu naan yu bare ngi fi yu neex lool. Dangay gis ko ko wàcce fii naan lu weex loo xam ne da nga koy naan jógee fa saaga sa jabar, saaga sa ndey, saaga sa baay. Kon la gis ngeen nit ñi ba tey jii demaguñu fen. Loolu nag seytaane boobu nga xam ne moom mooy bu nit ak bu jinne daj ci benn ëtt ñuy ay xarit. Jinne boobu nga gis nag Yàlla may ko muy egsi ci nag léegi mën a dugg ci yaramu nit, bëgg mën a dugg ci yaramu nit di ci daw, mën a egg nag dugg ci xolu nit di ko yàqal, mën a egg nag fekk nit ci ay jàmm. Fan la Yàlla jàngalee ne jinne mën na wëlbati ko melokaanu nit? Balaa ñu sori, gis ngeen waa Màkk ba ñu dajee di réunion ngir ñu rey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Iblis dafa def jëmmuk nit bokk ca réunion ba. Gis ngeen loolu moo lay wan ne kon Iblis mën a def jinne, dina def yaram melokaanu nit, fekk nit ñi ñu jëfe ne kii nit la, fekk mu jinne. Benn ngo ba ñu egg itam guerre bu ñu tuddee Uhud, dafa defoon jëmmu nit itam, dégg nga, moom fekk fa nit ñi ci ëttum guerre ba, ci toolu guerre ba, te itam Jibril moo ko ci dàq. Da nga day inni jaarul lakum, jàngeen ko ci alxuraan. Kon mu leer, jaan dina def itam jëmm muy def ay lixóor, te fekk jaan la bu jinne, maanaam jinn def jëmmu jaan. Loolu yonent bi jàngale ko sallallahu alayhi wa sallam. Jinni boobu nga gis nag, Yàlla bind na ko ci ñetti façon. Façon bu njëkk bi mooy jinni yoo xam ne mën nañu wëlbati ko nekk jaan, mën nañu ko wëlbati ko nekk jiit, mën nañu ne wëlbati ko nekk yeneen yenk yenk yi dox ci kaw suuf. Gis ngeen de, kon ndekete njàmboñ bala ñuy wax, am ñu wax ne jaan la bu màtta nit, ñu ne kon nit la, yëgu ñu ne kon ndeke jaan boobu ndeke jinne la. Jinne bu wëlbati ko jaan la, mu kumpulu ak ay nit ñu bon ci ruux, te foo ko fekk nit ñu nit lañu doon ñoo xam ne amuñu tawhid, amuñu lislaam. Ñooñu ñooy combine ak jinne bu bon, jinne boobu di leen defal lu tax. Kon man a jaan boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko ci ay bind yu leer. Xam ngeen ne jaan nekk jiit, jinne, loolu ñun jàng nañ ko. Soo dellu ci xadis, benn waajoo xam ni dafa tàggu woon yonent bi ci geeru Banu Xurayza, mu war dem këram. Yonent bi ni ko na nga yóbbal say ngànnaay. Waajooju bi mu demee bi egg këram, dafa fekk soxnaam ci ëttu kër gi tuuti, kon mu jam ko xej bi. Ndaw si ne ko dugal ci biir ndax nga gis man li ma gis. Ba waa ji duggee néeg bi, dafa fekk jaan tëdd kaw lalam. Mu dal di yëngal xeejam, ronkos ko jaan bi, yëkkati ko, génn ko ëttu kër gi. Jaan bi yëngu, waa ji déggu. Abu Saïd Xudri ne xamuñu kat moo jëkk a dee. Ba ko waxee yonent bi ne ba mu ñëwee dafa ne kat inna bil madinati jinnan aslamu, Medina kat dafa am jinne fi nekk yoo xam ne dañu tuub nekk ay julit. Kon wane na ne jaan dina nekk jinne, dina def jaan. Loolu kon mu leer. Mu ne nag jinne Yàlla mu ngi ko bind ñetti xaaj. Xaaj bi jaan la, Day def jaan, xaaj bi dafay def jiit, xaaj bi dafay def yenk yenk yi nga xam ne ci kaw suuf la. Ma ne xaaj bu muy def jaan te muy jinne, romb nañu ko léegi ci njàngalinu yonent bi. Jaan bi ñu wax ci biir réew mi itam moom la, jinne la buy soppaleku jaan. Mais nag jinne boobu ngir mu mën a def benn giraawali dafay ànd ak nit ñu seen ruu tilim, nit ñi amul tawhiid, nit ñi amul gëm Yàlla, nit ñi des lu bare bare ànd ak ceddo, ci melokaanu ceddo, doxalinu ceddo, jëfi ceddo. Su ñooñu ñoo mën a ànd ak jinne boobu nga xam ne mooy def jaan. Su ko defee nag léegi jinne boobu di leen defal li ñu bëgg, nit ñi leen ci wegge, di leen ci ragale, ñu di leen ci fay. Su ko defee jinne boobu day ànd ak nit kookule. Nit ki bu fekkee ne yu mel ne bëgg na koo def, bu bàyyee rek jinne bi defal ko li mu bëgg. Te ni gaa yi bu ñu gisee dañ naan jaan la moo màtt nit. Fekk nag mocckat yi dëgg xam, da ngay dégg ñu ne jaan bi dafa màtt, dafa sex laalo. Soo dégg ñi di ko wax rek, xamal ne ñi xam mocc dañ naan jaan bi day du jaan kese, mais jaanu jinne la. Su ko defee nag ñu di ko mocce mocce yu mel noonu. Te bu dee jaanu jinne toujours nag mocc yi mel ne fatihatul kitaabi, ayatul kursi yi, qul wallahu ahad, falaqi ak naasi moo ci gën. Moo tax toujours ci mocc lislaam jaan, mocc yooyu daf ci daan bokk. Bu dee jaanu kese kese mu wàcc waxantuma bu fekkee jaan la boo ànd ak jinne. Jiit itam jaan dina ko def, ndax léeg-léeg nga jiit màtt nit, nit ñi bu ñu yéexee rek mu demee laaxira. Kooku daaw rek laa ci mujjee amook xale yoo xam ne sonn na loolu, mais Yàlla mujjee na ko xettali. Ak yenk yenk yi kaw suuf mooy tamandoor yeeg bat batoor yeeg xeetu yëf yoo xam ne bu doon ñoom dong kenn du wax ne rey na nit, waaye matt nit mu dee, fekk ndeke jinne moo ci laxasu. Kon jaan boobu ngay dégg ñu wax njàmboñ du nit, waaye jinne la. Jinne boobu itam kan lay àndal? Nit ñu bon. Façon jiite itam nit ñu bon ñu takk ci bind ni. Xeetu kuréelu ñaareel bi ci jinne yi mooy ñi Yàlla bind ñu def comme ngelaw di naaw ci jaww ji. Ñooñu dañuy naaw ci jaww ji, dañuy naaw ci biir nit ñi. Day leen nga gis jékki-jékki mu feeñ jëmm sa kanam, nga gestu gestoo dara. Léeg-léeg mu seen nga nekk mu def comme calameer, yooyu yëpp da koy def. Ndax calameer ba nu nekkee xale di jàng daf ñu daan sonal lu bari. Suma bàyyi ne bu ngeen ko gisaatee te mu jublu leen teel a dem jàngaleen ayatul kursi. Dëkk di toxu comme ni ñu amee jàkka la ñu amee jàkk, ni ñu amee jumaa lañ koy amee, li ñu amee sëriñ lañ koy amee, li ñu amee kilifa lañ koy amee. Loolu ci la Alxuraan di wax ni: wa laqad dara'na li jahannama kathiran min al jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Yàlla mu ne nit ñi ak jinne yi bind naa ci ñoom lu bari ñoo xam ne jahannama la ñu jëm, parce que maa leen may ay xol waaye duñ ci xelloo, dañuy def ay caaxaan rek, gëm ay caaxaan, gëm lu bon. Ma may leen ay bët mais duñ ci mën a gis sax bi xam li ma bind lu mu man may kan. Maa leen may ay nopp duñ ci dégg lu baax, lu bon dong lañ ci dégg. Yàlla mu ne ñooñu façon nit ak façon jinne ñoo ko rabu àll ñoo yem. Déedéet, ñoom sax ñoo gën réel rabu àll, parce que rabu àll xam na ki koy xont. Bu dee fas ak béy ak nag ak xar, ku ci nekk xam ki la yar kuy sa borom. Waaye nit ak jinne ñu sàgganti ñoom ñoo xamul seen borom. Mu ne itam nit ñi mu bind leen ñetti façon. Nit ñi am na ñoo xam ne seen ruu seytaane la ci mbon ak jubati, te mooy façon bii ma wax ci nit ñi ne ñoom ñooy ànd ak jinne yi def lu bon, ñooñee ñoo jur turu duma. Nit ko amee ruu bon mooy koo xam ne amul gëm Yàlla, amul lislaam, amul tawhid, lu bon moo ko neex, lu bon lay wax, lu bon lay xalaat, lu bon lay rabat. Kookee nag la jinni dugg ci yaramam, dugg ci biir xolam, di ko waxloo, di ko defloo. Dama jàpp benn daawati jéeg benn jinne 96. Bi mu ko jàppee, ma ne ko: "Waa yow, loo joteeg ndaw si?" Mu ne: "Ndaw si, man maa rey baayam."
Ma ne ko yow waxoo dëgg, mën a rey Yàlla mën a rey. Mu ne mais daf koo jaarale ci man. Ma ne ko ci naka? Mu ne man maa dugg bàyyi ndaw si, man ma dal di jaxase ay butitam, ma dal di upp xolam, xelam, ma lëñ bëte xelam. Man maa jaxase xelu ndaw si, dama jàpp, man maa jàpp jinne bi ci ndaw si. Ma ne ko waa yow loo joteeg ndaw si? Mu ne ko parce que, mu ne ma parce que ndaw si man maa rey baayam. Ma ne ko mënoo rey, Yàlla mën a rey, yow mënoo dara ci rey. Mu ne ma ah kay. Ma ne ko noo ko reyee? Mu ne parce que Yàlla mu ko jaay sama loxo, man dama dugg biiru bàyyi ndaw si, ma jaxase ay butiitam, ma wëlbati xelam, ma dëpp ko, ma teg sama yuur loxo ci yuuram, naj ko, man may wax ci làmmiñam. Dégg nga, may wax ci làmmiñam ne man diw sàngam maa lekk diw, maa wax loolu ci làmmiñu bàyyi ndaw si. Jabaram di ko dégg, koñ bi yëpp di ko dégg. Ma ne man maa lekk diw, te fekk ki may wax ku waa koñ bi bëgg la, dafa feebar donc gaañu fan yooyu, mais feebar bu gaaw la gaañoo. Ma bëgg nag yàq bàyyi ndaw si, la muy liggéey ci koñ ba ci lu baax, ma bëgg ko yàq fa wala ma def ko nii ma def, may wax ni man maa def nangam, ñu defe ne nag bàyyi ndaw see koy wax, fekk man jinne bi maa koy wax ci làmmiñam. Loolee nag ñu téye bàyyi ndaw si, mbugal ko ci mbugal yu métti, kerte boobee jàpp ko nag ci la feebaree dee. Moo tax may la man maa ko rey, Yàlla nga ko jaay sama kaw. Ma ne ko ah, kon léegi loolu moo jur dëmm. Mu ne ma waaw, boo gisee ñu ne dëmm parce que bàyyi ndaw si ñëpp dañu wax ne léegi mooy ki ko rey, te moom reyul, man maa def. Ma ne ko ah bon, kon nag léegi yéen nii ngeen def? Mu ne ma waaw, ñun lii la ñuy def. Waaw, gis ngeen mbir mu doy waar a ngi nii, bu yéeme, bu jara bàyyi xel. Gis ngeen kii, man maa daje ak moom te lii la am. Te da ngay gis ku ñëw ne dëmm la, waaye bu ñëwee boo ko xesee def garab yi, mbir na li génn ci moom, mu nekk nitu njaay, dara du ko jot. Kon mbokk yi, bind bu njëkk baa ngi nii, incha Allah mën nañ ci jariñ. Ñu xaar bind ñaareel bi incha Allah.